Ndax muy sant Yàlla, di xalaat balaa yi nga xam ne suñu Borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko ko, muy sant Yàlla. Bu ko defee muy xalaat xéewal gi ko Yàlla xéewal, dana tax muy gën a bëgg Yàlla, ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax, di la defal li la neex, di la defal la gën, di la ko tànnal toujours, da nga koy bëgg. Bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam jëme ko ci bëgg Yàlla, te bëgg Yàlla mooy waral ak texe, daanu ci dem bu soobee Yàlla. Nga xam ne kon noonu Muhammad alayhi salaam nekkee woon ak saxaaba yi di leen teqantal, nga xam ne bépp xew-xew bu jóg dana leen xamal la mu doon, xamal leen lu tax, xamal leen la ci Yàlla jublu ak ñoom seen position lan la ca war a doon, fan lañ ko war a teg, nan lañ ko war a defee. Loolu tax lépp mbir mu mag mu xew nga xam ne dana tax doomu aadama war a tiit wala mu war a jaaxle di xalaat lii lu mu doon, dañ ko sant mu dellu ci boromam. Bu ko defee nga xam ne delloo na lépp ci boromam, dara amul kàttan, dara amul jëf, dara amul jeexit lu dul Yàlla. Bu ko defee lépp day dellu fi Yàlla, mu delloo lépp ci Yàlla ba nga xam ne amul dara loo xam ne lu sore Yàlla la ci xew-xewi àdduna. Loolu naka noonu bu mu àggee ca kanam daanu misaal lan mooy secret bi. Waxtu woo xamee ne jamono yooyu mbir yi gën a rëy te mën a dajale dëkk yu yaatu ñëpp gisandoo ko, te mu gënoon a mën a jaaxal doomu aadama, mu di njàppum jant wala njàppum weer wala kàddu gu dal wala yooyu yëpp lu ci mënti doon, ak ñi nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sant ñi di ko jëfe ak nañu daan delloosee seen xel ci yooyu yëpp. Nga xam ne itam nit ki waxtu woo xamee ni rek lu mel ne musiba dal na ko, Alquran daf ko wax ne na dellu ci Yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, ñun ñëpp Yàlla nu moom te ci Yàlla rek la ñuy dellu. Bu ko defee bu nit delloosee xelam ci Yàlla, xamul nan lay delloo ci Yàlla ëllëg, xamul fu ko Yàlla di féetale, lii xew dana daal di tuuti ci moom, ci moom ki amul xam-xam. Ki am xam-xam nag daañu jaar foo xam ne dana tax lépp mbir mu xew dana xam moom na mu koy féetale. Nga xam ne kon buñ seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee am na ñooñu kéemaan bi mu def ci lañu ko gëmee. Am ñoo xam ne dañ koo xamoon jëmmam, xam jikkoom, xam ay meloom ba mu daataan woote ne yonent la. Ñu ko umpale woon loolu lépp gis lu mu indi mu di Alquran, wane ne ci Yàlla la jóge, ñu xool Alquran ñuy gëm, ndax ñi ko xamee woon démb muy nit ku mat, di ko am xel, di ko nit ku jub, di nit ku rafet ay jikko, ba xeeti mat yëpp jeex mu matale ko. Loolu tax ñu daal ne kon kii li mu woote rek dëgg la, ndax du fen. Ñu ne ñun de Alquran bi mu indi kawte ci wax la joo xam ne benn doomu aadama mënu la wax wax ju rafet noonu wala ju niroog loolu. Loolu lañ ko gëmee. Ñenn ñu seet li muy santaane ak yoon wi mu xotti, mu nit ñi nañ ci jaar, ñu am xel seet yoon wi la ca nekk ak la muy doole ak fa muy jële doomu aadama ak fa mu koy yóbbu, loolu tax ñu gëm. Loolu di li tuddee démonstration, maanaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii nga xam ne dañoo am xelum lépp lu ñu leen wan ñu mën ko examiner seet ko ba xam la ca jub ak la ca dëng. Ñii kéemaan bi moo leen tax a nangu, ñii dañoo xam ay jikkoom démb ak bërki démb ak meloom nangu. Mu mel ni tey léegi ñu ne su fekkonte ne ñett nit dañu ñëw, ñetti doomu aadama, ñu woote ne kenn ku ci nekk ne moom xaafis la, maanaam ku wattu Alquran la, nga bëgg a xam ndax wax nañu dëgg wala déet, nga ne leen ah man kat nangu naa li ngeen wax, weddi ma ko, waaye kenn ku ci nekk dinaa la laaj luy sa dalil ci ne xaafis nga. Ñoom ñett kenn ci ne man danaa la woon sama ijaasa bi nga xam ne ci dàq Alquran ci réew mi, dàq fee jàngale, te ku nekk xaafis ñu bindal la ijaasa, bindal na ma wan la kayit bi nga gis bindum kooka xam ko, gis signature bi xam ne diwa. Ci ci des nga ne ko yow luy sa tegtal, mu ne la man jëlale naa ne xaafis Quran laa, waaye boroomi karaama laa, maa ngi bokk ci awliyaullah yi, bu la soobee ma defal la kéemaan bu la neex. Nga ne ko yet ñu soppil ma ko jaan, mu def ko, ba ñu soppil ma ko wurus, mu daal di koy def ci saasi, pour tegtale na moom xaafisul Quran la ci bopp ba mu jeex. Nga ubbi mu tàmbalee ci bopp Baqara tari ba jeexal. Ñett yooyu ñu ne kan moo ci gën a wóorle? Ku ci gën a wóorle ci tari, ci tari rek moo ci démontré. Noonu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonent yi, ci borom xel yi. Daanu ko leeral bu soobee Yàlla ci kanam. Kon ndax ki nga xam ne dafa indi ijaasa Jàngalekat bi mën na ko sàcc, sàcc ki moomoon ijaaza bi dafa bokk moom tur, mën na ko imiter itam, dégg nga, mën nañ ko koo dénk mu wane ko itam, mën na neexlaate itam ñu def ko ko. Ci def kéemaan bi it mën nay jabar, mën na itam keneen nit koo xam ne ci dafa am ay taxayulaat yoo xam ne feeñul, waaye ci tari moom kenn mënu la am benn sikk ci li mu def. Loolu moo tax saaba yi seen xeetu ngëm bokk ci ngëm yi gënoon a dëgër. Kon dégg gi ñu daan dégg alquran ñu di ko jàng ba faw ci seen xel, ci seen kanam, ñoom it ñu daan ko jàng dëkke ko, di dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di leen waar. Loolu moo daan suuxat seen ngëm. Alquran nag, ni nga xam ne nit dem na ba mën cee mandee, mën cee nàmp, faaw mu am niveau bu mu àgg. Ndax alquran géej la goo xam ne amul tàkk, yemul fenn. Ndax bi muy wàcc, ñi nga xam ne gisuñu lu dul làmmiñu arab rek ak rafetaayu làmmiñu arab, ñëpp bokk nañu saxal ne bi alquran di wàcc, rafetaay bi nga xam ne moom la ay alquran yi rafet ak fi làmmiñu arab toll woon ci jamono boobu ci perfection, seen diggante xel mënu koo xalaat. Loolu di phénomène boo xam ne ba léegi mën a guñ ko expliquer, mën a guñu ne loolu nanga ma ko waral. Explication bi yomb na, moo di ca Yàlla la jóge, jógewul ci mbindeef. Bokk na ci rafetaayu alquran bi yéemoon arab yëpp, ñu gëmoon ak ñu dul woon jullit yëpp, dañu ne woon am njabara ci nekk, ndax képp ku dégg Muhammad di tari alquran rek da ngay dal di gëm te doo ko tey. Ba loolu yóbbu leen woon ci ñu tere ku ko déglu. Kuy gis Muhammad di jàng alquran nga déglu ko, ñu jàpp la. Ñoom ñi ko daan tere, alquran rafetaay bi mu rafet ak neexaay bi mu neex tax ñoom seen bopp mënuñoo muñ alquran. Benn bis yonent bi nekk ci néegam di jàng guddi, ñoom seen bopp bi ñu déggee baatam mënatuñoo toog, ñu dal di génn seen kër di yoot ba kenn ku ci nekk sës ci benn koñ ci néeg bi Muhammad di jàng.